Xoolaat boppam. La jeunesse, nañu xoolaat suñu bopp. Cheikh Ibra Fall, c'est la lumière des prédestinés. Être Baye Fall, c'est vivre dans de véritables principes d'égalité et d'avantage réciproque. C'est ça le Baye Fall. Baye Fall du leneen lu dul yiw, ak Baye Fall du leneen lu dul jaamu Yàlla, ak Baye Fall du leneen lu dul jëfe ndigal te bàyyi tere. Nanu bàyyi lu bon yi, ndaw yi bàyyi leen yu bon yi te góorgóorlu, kenn ku nekk xool nawleem, jéem a am nawle, jéem a dimbali waajur yi. Koo xam ne sa waajur jur na la fa mu la war a jure, yar la ba nga toll ni nga war a toll, nga war a dimbali ko, dimbali ko, nga nekk ci sàggane sa bopp ba far yàqu, sa waajur dootul am ko dimbali. Xam ne yow soo dee safara rek nga jëm, waaye jëmoo àjjana. Kon nanu góorgóorluwaat te defaraat mbir yi, defaraat jikko yi, defaraat xel yi te defaraat xol yi. Ndaw day fexe xool ndeyam fa mu nekk, xool li ndeyam daj kër baayam, mu fas yéene fa xas ay rangooñu ndeyam. Loolu la ndaw bi def. Man sama ndey ji sonn na sama kër baay, te man rek a taxoon muy sonn. Bon, su ma màggee du ma ko perte loo, naa ko gañeloo. Luy tax ma gañeloo ko mooy am jom, fexe ba dëkk ba ma dëkk, mag ña fa nekk ñeme ma, fexe ba ku ma gis xemmem ma, fexe ba ku ma gis jox ma cër, fexe ba suñu tudd ñu baax ñu tudd ma, may liggéey di daan sama doole, dimbali sama ndey, fas yéene ko génne si li mu ne, yóbbu ko sa kaw a kaw a kaw a kaw. Loolu mooy ak Baye Fall. Ndaw yi nañu jël loolu muy référence, loolu muy digal.